حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من
Di leen siyaare. Ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Diané, fas yéene fàttaliku lenn ci ak dundam, ndax Yàlla dafa dogal ci bés bii lay wàccoon liggéey, muy 20 fan ci weeru koor. Njaboot gi doon ko fàttaliku, ñu fas yéene def ay fàttaliku, ndax waaju baax waxtaane ko ak fàttaliku ay jaar-jaaram dadi lu am solo, ñu wax ñu bare bari mën cee fàttaliku, mën cee jànge ngir mën cee jariñu.
Ndax mën nga ñoo dellusiwaat?
Waaw, Sëriñ Cheikh nag ak dundam mën nañu wax ni lépp da koo jeexal ci alxuraanul karim. Dafa bokk ci magi lislaam yi nga xamante ni marqué nañ seen jamono, li ko waral lépp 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 ci lu baax def na ko. Doonoon jàngalekatu alxuraan bu mag a mag boo xam ne ay génération yu baree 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 bari jaar nañ ci loxoom. Te bi muy door njàngaleem alxuraan it jafe woon na lool, jafe woon na lool pour taxawal daara, jafe woon na lool ci moom, ndax ku ne xam na ni moom amoon na ngànt ci jàngale alxuraan. Maanaam bu toogoon jàngale wu alxuraan it kenn du ne ko lu tax jàngale wu alxuraan, ndax amoon na handicapé bët yu muuru. Waaye loolu yëpp mu def ci njàmbaar gu mat sëkk, def ci fulla ak fayda ak jom ju mat sëkk, mosu cee yox yoxi, mosu cee déngi-déngi, ba réussir ci li mu ci réussir. Nga xam ne ay génération yu baree baree bare jaar nañ ci loxoom. Man mii di wax ak yéen moo ma jàngal alxuraan. Su ma amee fitu toog di jàngal alxuraan, Yàlla ak mooma moom moo ma ci toqi. Mu jàngal ñu baree baree bare alxuraanul karim, jàngal leen it xam-xam. Waaw.
Ndax mën nañoo xam naka ngeen daan dundee ci daara ji, jiite njàng mi ku ko jiite la?
Waaw. Njàng mi it niñ daan dunde ci moom it, moom jàngale daan def. Dafa yoroon ay dongaam, bu xëysee day toog ci mbaar mi yor ay dongaam di leen jàngal. Bu ngoon jotee majaalis bi moo ko daan jiite, moo daan jàngale xam-xam. Da daan jàngale alxuraan di jàngale xam-xam. Xam-xam bi tamit ku ci amoon tawfeex la, ak ndax géej la woon. Mboolem ñi daan jàng ci moom xam-xam bari dafa muur woon, waaye téere boo mën a indi ak bu mu mën a doon da ngay ubbi di wax, mu lay waxal di la waxal ba nga ne ko doy na. Ak téere boo mën a doon nag, moo téere boo xamante ne yéen baaxoo jàng fii ci Sénégal, tàmbale ci tasawudu sixaar ba xalil, yéen baaxoo jàngale fii ci Sénégal, boo mës a teg ci kanamam da ngay ubbi di wax di wax mu lay waxal ba nga ne ko doy na. Waaye téere boo mës a teg ci kanamam rek tëralal na ko. Waaw, moom sëñ daara la boo xam ku bari yërmande la woon, donte njàng mi moom amoon na ci xadar lool ba nga xamante ni daw ci maslaa ak donga war a jàng te jàngoo moom li lay may jàmm rek mooy nga jàng, ndax moom tànk ak tànk lay doon, lay maanaam da lay indi ci wetam nga toog, li fekk jàngoo ba tari li nga war tari moom foo ko àpp na ko fa, dina ko jaral. Looloo tax nag Yàlla suñu borom dimbali ko sax résultat yi bi mu am nii mu am ko. Waaw, waaye nag ku bari yërmande la woon te nangoo sonn lool, ndax dongo yi dañ daan feebar muy faj, lu ne mu di ko def, di jànkoonte coono yu bëree bëri ngir rek jàngal alxuraan. Te it diirub ñi fi nekkoon di jàngale lépp amut kenn koo xam ne mas na laa fayee ko benn dërëm. Maanaam jàngale ngir Yàlla rek ma jaanan la doon def. Ñu ñi ñëpp ci loolu lañ nekkoon ba xam li ñu xam, ba dem nekk dellu ci suñu kër yi waajur.
Mel na kon fi ne nii yéen a ngi yor daara te ci moom ngeen.
Waaw, fi mu nekk nii Sëñ Cheikh Yàlla dafa barkeel mbiram, ndax boo xoolee dafa bokk ci barkeel xam-xam. Li ñu xamee ne kii xam-xamam barkeel na, Yàlla def na ci barke, mooy ñi nga jàngal dafa bokk ci liy barkeel xam-xam. Yàlla dafa def Sëñ Cheikh ñi jaar ci loxoom ñu ci bëree bëri ay sëñ daara lañ, dañuy jàngale alxuraan. Te dañoo wax ni xam-xam li koy jëmbat, di ko suuxat, di ko barkeel, Mooy nga def ko ci dënnub ñu baree baree bare, ñu dem di ko defaat ci ñeneen ak ñeneen. Loolu nag Yàlla dimbali na ko ci dëkk bi ak fii ci dëkk bi ak yeneen daara yi nekk ci biir dëkk bi. Ñu baree bari ñu fa yor ay daara, moom moo leen jàngal alxuraan, ñu yor ay daara di jàngale alxuraan. Loolu nag day wane ni Yàlla suñu borom barkeel na mbiram. Waaw, ndax loolu yëpp day yokk barkeel rek.
Léegi ku mel noonu nag buñ xëyee suba rek ñàkk ko, ban lan nga def?
Man de sëñ Cheikh ku toll ni moom ñu xëy ñàkk ku mel noonu, man de mi ngi ma fekk Taïf, fa laa yoroon daara di fa jàngale. Mën naa fi la ba tëdd, ñu woo ma wax ma ko. Aliou Sylla sama mag moo ma woo ni ma ah am na lu xew de, ndax sëñ bi de daa wàcc ab liggéey. Muy loolu diis gann ci man, diis gann. Waaye nag bañ ba moom ba ñuy waajal di def ci ñun li mu def ci ñun ngir bis yu tiis yooyu bu ñëwee ñu mën a xam lu ñuy def ak lu ñuy wax, da cee bokkoon. Man moom wax ci maanaam ak demam sax wax ci day xaw a diis ci man, ndax moom mooy sama nijaay, moom sama waajur ñoo bokk ndey ak baay. Mu jàngal ma, yar ma, def ci man lu baree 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 bari. Ba ma ko déggee jaxasoo waan naa lool, mbir yi metti ci man lool. Ma ngi ma fekk ca Taïf, ma yor fa daara di jàngale alxuraan. Fekk booba ci bi ñuy um koor rek laa fi ñëw nuyu ko, tàggatoo moom, dellu. Yàlla def gisaatuma ko ba niñ waxee xew-xew bi. Muy lu diis gann metti lool, waaye nu xam ne rek suñu borom moom fa xalal li may yurit rek, lu ko soob rek lay def. Ñu nangu dogalub Yàlla bu baax ci moom, waaye ñu xam ne tamit da doon liggéey, te képp kuy liggéey bu wàcc jotee di nga wàcc dem añi. Loolu rek lañ ko jàppe. Metti na, diis na, waaye xam nañ ni ku Yàlla liggéeyloo te nar laa fay, faaw mu jaaral la foofu mu jaar ngir mën a dem ci wetu borom ngir fayeeku ci liggéey bu baax lu baax li mu doon def.
Xam naa kon ñu daal di tëj rek kàddu yi tëj yi.
Waaw, kon de xanaa ñu doolee sant Yàlla rek, sant Yàlla tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla suñu borom doole ay leeram, di ñaan Yàlla suñu borom sëñ Bassirou Diané mi nga xam ne mooy ab xalifaam yanu yan bi te matale ko sëkk, Yàlla na suñu borom woyofal yan bi. Di ñaanal it magi taalibeem yi ko ci mel sëñ Abdou Lahad Sall mi ak ñi nga xam ne ñoo fi teew tey bokk ñu ñëpp ñu bokk nekk ci daara ji, nga xam ne saa bu ñu xëyee rek man ku ma ci gis rek sama cofeel ak sama kii day gën a yokk ci sëñ bi, ndax ñoom saa boo leen gisee rek dañuy dolli sa pësteef, ndax kenn ku nekk am nga ak defaru ba fa nga nekk yaa ngay defaree. Kon nag sëñ Cheikh daal Yàlla na suñu borom fayal na ko, Yàlla na suñu borom dolli ay xéewalam ca barsàq, Yàlla na Yàlla dëgëral njabootam gi mu fi bàyyi, sëñ Basiru ak rakkam ak soxna yi yëpp, Yàlla suñu borom taxaw leen, sàmm leen, te Yàlla dimbali ñu ba lim defoon ci ñun ñu dimbali, Yàlla dimbali ñu ba dara bañ ca manqué, ñu taxaw ci ba bañ koy fekke. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak Cheikh Abdoulaye Diané.
يرى الخفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات. يرى الخفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات. يرى الخفايا بعين القلب ظاهرة كما يشاهد ما تحت الأكنات. منهم مرق
Waaw, sëñ bi di li nu dund ak moom dana jafe lool ñu wax ko ci ab jataay, ndax du ci xaj, te it mënuñoo am xel tollut ci mën a jàpp lépp. Waaye ci gàttal daal, ñun bi nu feree lañ nu ko may, dañ nu ko may nun, yëkkati nu jox nu ko, fii la nu léppe. Te bin fi ñëw kenn amut ci nun soxla, te bin fi jógee tam ke waxuma ñii suñuy bokk, waaye ñi dul suñuy bokk sax am nañ ci nun soxla. Te kon li tax ñu am ci nun soxla, loolu moo ko def ci nun. Li nu dund ak moom nag bokk na ci yar bu matale ak soññee bu matale ak njàngale mu xereñ mu ànd ak yërmande ak it dund koo xam ne maanaam benn donga bu nekk ci kër gi boo xamee ne da nga fi xiif mbaa nga mar mbaa nga rafle, loolu du am ci ab donga ba noppi du tee sam njàng dara du ci manqué.
Te loolu bokk na ci li gën a jafe dajale, loolu bokk na ci li gën a jafe ab sëñ daara. Ak lu jamono tartar na nag, maanaam donte nun yalwaani benn yalwaan bu ko mën a amal njariñ di ko indi amutoon ci daara ji. Kenn ku ci waajuram daan indi dara di ko ko jox itam amutoon ci daara ji. Waaye mos jóg di dem fenn bàyyi daara ji ngir bëgg lum sukkandikoo, dafa wakkiiru ci Yàlla rek toog ci daara ji ba am résultat yi mu am. Loolu bokk na ci nga xam ne dund nañ ko ak moom. Waaw, liñ ci gën a marqué nag ci dund gi mooy sëñ bi wax na ko léegi, moom amoon na ngantul saayir ci ay bët, waaye waxuma sax njàngale mi, waaye waxtu julli fajar fu nit tëdd ci kër gi dana la fekk yee la fa. Te li gën a jafe ngi noonu, maanaam day jóg ba noppi yeete ba noppi, te li dal dongab daara nga ne buñ la yee ci ruq bi nga jóge fii demal ba ca ruq nga sanguwaat fa yor sa mbalaan, dana ñëw ba fekk la fa ak kurusam di wër kër gi, di wër kër gi. Maanaam balaa julli ji ku nekk ci kër gi rek, muy góor muy jigéen, da nga yeew waaj mu door a dem julli ji, nga xam ne kenn du fi faat waxtu. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne nem ko nañ ci ak dundam.
Mu mel ne Yàlla defoon na ci moom tamit ak xàmme goo xamante ne xëy na fàtte nit yomb ko, rawatina ak ngay dund ak ay nit ñu baree noonu. Naka la daan doxee ak kenn ku ne ci ñoom ba mën a lijjanti seen mbir?
Waaw, loolu moom buñ ko waxee sama xel day dem ci, day mel ne Sëñ Abdou Xaadir la ci bokkal, la ci bokkleel. Ndax maanaam boo gisee nit ku jébbal léppam sunu borom te desul dara ci jébbal ga, maanaam ñaare du ñàkk Yàlla fayee ko loo xam ne du ko bokkaleeg ay moroomam. Ndax moom li manoon nit ku yor ay bëtam ne njàcc di gis sax mënu ko woon. Ndax lu mbooloo bari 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 bari, kenn ku donte ren ak déwén ba nga fi gëjee léegi mat na 2 at ak mat na 10 at la yemale, saa boo ko nuyoo dana laaj ba laaj la koo xam ne ci say bokk yow xamoo ko. Loolu nag Yàlla moo ko defaloon. Nga xam ne nun ndongo yi ci suñ bopp sax ci gàtt xeluk donga, nun dem nañ ba jàpp ne moom daa yor ay bët di la gis ci saayir. Ngir tey bu fekkonte ne yow da ngaa nekkul ci la nga war a nekk, boo taxawee fii ci buntu daara ji da ngay jékki-jékki rek mu jaar sa tur ne la kaay. Yooyu bàyyi nañ ci xel yu bari yoo xam ne dund na ko ak ñun. Waaw, mbokk yi nag lim ci xam, ñii ŋàbb seenu tànk amuk jot di wër xamuñu ko ci ak bokk, te moom mos a génn mbaar mi, te lim xam ci bokk nit ñi xamuñu ko. Ku ko nuyu dana laaj ba laaj la ñoo xam ne yow doo ko xam ci say bokk, te moom dana leen xam, te mos a génn fii. Loola nag li ñuy gisee mooy suñ borom saa boo jëlee sa lépp jébbal ko, moo lay téyel sa lépp, day mujj yaay ay doon ay bëtam, di doon am xelam, di doon ay tànkam, doon la képp koo xam ne da ngaa doon xelam suñ borom, di làmmiñu suñ borom, di tànk suñ borom, dara dootul ëmp. Loolu noonu la ñu moom loolu la ñu mën, waaye du loo xam ne nii jàpp nañ ne am xel mën na ko xalaat. Waaw, loolu moom laa doon wax nii léegi, maanaam moom da koo jaraloon lool li mu nekk, da koo jaraloon lool. Maanaam waxtu julli bu jotee, maanaam kër gi faw day sol dàllam, kenn ku ci ne dana la wër ba gis la soññ la nga jàpp taxawal la, ku ànd ak moom dem jàkka ja dem jàkka ja, ku ànd ak moom dem jàkka ja dana taxaw ba nga julli ci kër gi. Ak loo mën a làqu-làqu fi barab bi dana la wëri ba indi la. Wàllum njàng mi tam comme niñ ko waxe woon, maanaam waxtu wu mën doon, muy marax muy fajar, moom waxtu wu mën a doon daf ko doon jàngale. Amu ci lenn loo xamee ni nii dana ko bàyyee ndaw ñi, te dem na ba am ñoo xam ne mën nañ ko fu wuti ci njàng, waaye saa boo ñëwee ba ci ak mujjam, boo ñëwee fii ci biir mbaar mi nga ko fekk, ngir yitte gu ko liggéey bi yitteel. Ba tax na dem nañ ba nun kersa moo dox suñu digganteeg moom, ba ñemeetuñoo jëmale ay poñ ak suñu digganteeg moom. Xam nga dañoo wax ne fexe ba ñu rus la moo gën a yomb fexe ba ñu ragal la. Moom nag dafa fexe woon ba ñu rus ko, ba kenn ñëmut a def ay politique yi tappale si digganteeg moom.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan site bii di Mawahibou TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di leen nuyoo itam ci barab bu tedd bi nga xam ni benn la ci ëtti Serigne Touba yi, di ëttu Cheikh Abdoulaye Diané, ci kër Serigne Cheikh Alima Diané mi nga xam ni doom la ci Serigne Abdoulaye Diané, muy koo xam ni koo xam rek xamoon ko ci alxuraan. Ñu ngi ndokkeel bu baax sunu mbokk mu baax mi nga xam ni daje bi moo ko sabab, muy Serigne Abdoulaye, Serigne Abdoul Ahad Diané. Ñu ngi koy siyaare bu baax ci bis bi nga xam ni daf ko woote woon, te at mu jot mu baaxoo di ko def, muy fàggu ay ndogu di ko jébbal ki fi nekk Serigne Abdoulaye Diané. Ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom nungul ko jëf ji, te fam ci bëgg a àgg itam moo am ci lu koy njort. Ñu koy sant bu baax ndax jëmm la joo xam ne wax dëgg Yàlla ci ak mbaax rek lañ ko xam, ak it dëggu noonu ñu ko woowee muy Baye Fall Cheikh Abdoulaye Diané. Wax dëgg Yàlla ma nga ci yoon wa, muy koo xam ne koo xam xam ko ci ak woyof, xam ko ci ak bëgg lu baax, waaye xam ko tam ci fonk mbokk. Ndax boo xoolee ñi fi teew ñëpp Ñëpp rek leen fi indi jëf jëmm ma tax, waaye ku xam jamono ji xam ni mu xate, xam ne jug jafe na lool, waaye loolu Wolof di wax naan koo xamul noo koy def nam la dafa tax. Kon moom it Diané ñu ngi lay sant bu baax, di la wax ne rek jëf yoonu moom mi ngi noonu, yoonu moom yoonu jëf la, jëf rek mooy maye ndam. Fa mag ñi jaaroon rek yaa ngi ci tànk ya, ndax sa maam ju tedd ji Cheikh Abdoulaye Diané jëf rek moo ko may li mu am. Ba tey ji ku ko tudd sa xel dem ci mbaax, waaye sa xel dem ci ak murit. Moo doonoon murit saadiq bu dëggal Sëriñ Tuubaa tam gërëm ko ngërëm loo xam ne kenn nattable wu ko. Mu mel nag kàddu yi mu bëgg a yëkkati ni ngeen ko sàkkoo mu jëm ci sunu sëriñ bu tedd boobu yi di sëriñ Cheikh Alima Diané, ndax ñun sunu maam la waaye dañ naan sunu sëriñ la. Ndax li tax mu doon sunu sëriñ mooy dañuy wax ni man allamaka arfan fa huwa mawlaaka, képp koo xam ne xamal na la wenn araf rek sa kilifa la. Te lu ne ci noonu rek ci alxuraan moo ko ci def. Mën na wax ne moo ñu jàngal alxuraan ba nu wattu ko, moo nu yar, lu ñu gis ci suñu jëmm rek ci sëriñ Cheikh la. Moo doonoon jëmm ju sori ci ñun joo xam ni yaakaar naa ni wax ci moom sax dinañu xaw a jafe, ndax buñ ci bëggee wax duñ xam fu ñuy doore ak fu ñuy yem. Ndax sëriñ Cheikh moom daa doonoon jëmm joo xam ni ku ko xam rek jàpp naa ni boo gisee jëmmam rek te dara lu baax ñor la di nga ko bëgg, ndax jëmm la woon ju sell, jëmm la woon ju sàmm, jëmm la woon ju man alxuraan. Firnde ji tam bokk na ci ñun ñi dundoon ak moom, gisoon nañ ni ko suñ borom melaloon. Moo doon koo xam sax buñ ko soñoon wax mën naa am ngànt ci lu bari, waaye daara ji ba ni muy wàcc ab liggéey mën nañu wax ni moo ko yoral boppam. Dem na ba am ñu ko ci mën a wuutu, teewut boo ñëwee ci mbaar mi danga ko fi fekk muy teele. Mu doonoon ko sawar lool, waaye di jàngale fonk waxtu wi, waaye teewut it waxtu wu jot day sàmmonteeg jullee julli julli mbooloo. Nga xam ne ba mu ko daan man daan dem ba jàkkee Sëriñ Soxna bi dafa jullee, teewut tam mujj gi miin nan lool ko Sëriñ Abibu mu fa daan jullee. Loolu lépp tam sàmm ci waxtu juróom mu ko daan jullee ci mbooloo. Kër gi tam moo daan jiite waxtu yëpp di ànd ak mbooloo mi. Mu doon koo xam ni boo ko gisee da nga koy bëgg, ndax ni ma ko waxee boo xëyee suba ma nga ci alxuraan ja. Sëriñ Seex li gën a doy waar ci moom nga xam ne ku bëgg lu baax war ko roy ci moom, doonoon na jëmm joo xam ne kenn daawu ko fekk ak loxoy kese. Foo ko mosaan a fekk rek mi ngi jàng alxuraan, boo ko fekkul mi jàng alxuraan mi ngi jàng xasida Sëriñ Tuubaa, te xasida yi da cee mënoon lu bare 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 wattu woon ko. Foo ko fekk tam mu doonoon koo xam ne mi ngi faw mu julli yor yor ba def wérdu yoon baaxoo def. Loolu tam di ak dogu goo xam ne jàpp naa ni buñ ko royee ci moom rek mën na noo jariñu. Man gi alxuraan it ku ne nattablu ko, ndax ñun dañu daan jaaxal sax sëñ bi man waxtu lay dallu, ndax bu dee guddi gi maanaam buy naafila yow booy dem di tëri da nga koy bàyyi ci ëtt bi muy naafila, te bu fajaree moo lay yee, nga xam loo guddee guddee tëdd yaa ngi koy bàyyi ci ëtt bi ma ngay naafila di naafila. Doonoon tam ko am ñeewante ci doomu aadama, waaye doonoon tam ko bari yërmande, doonoon koo xam ne li ngay gën a yëg ci moom mooy li mu lay defal da ngay yëg ni da koo bëgg. Ndax mag moo xam dem na ba am 80 at di xëy ci mbaar di jàngale, loolu ku ne xam na ni pësteef la ak bëgg, waaye itam tawfeex it nag am na ca. Kon daal yal nañ ko suñu borom tabaaraka wa taala dal ñu ko fayal. Ay jëfam it yaakaar naa def na jeexital. Jëf yu baax yi nga xam ne day sax mooy defar nit, kooku wéy ji defare, rawatina koo jàngal alxuraan muy jàngale. Sëñ Seex li génne ci daaraam samp ay daara, loolu ay lim ab lim bu bare bare la, te ku jaxasoo ak moom da nga xam ne ku yàlla barkeelal mbiram la. Li ci des it li tax moom mat a rafet njort mooy waajuram wa Seex Abdoulaye Diané ci kippaaru sëñ Touba la nekkoon, te Sëriñ Touba daf koo jagleeloon alxuraan, ndax sëñ Touba dana ko woon def loo mën a lu dul jàng alxuraan rek. Am ñu ko may romb di gis ni kii kat moom fii lay toog di jàng rek, gisuñu ko sax muy dem ci liggéey bi day jàng rek. Bi yàlla dogale wax jooja sëñ Abdoulaye Diané ñëw wax ko Sëriñ Touba radiyallahu anhu, sëriñ bi dañu ko Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kër gi jàng jëriñëwu fi, liggéey jëriñëwu fi, li fi jëriñe mooy ndigal, te yow jàng alxuraan mooy si ndigal. Kon doomam ju tedd ji di Sëriñ Seex da koo wutu ci liggéey boobee. Kon ku yàlla doon nga jaar ci ay loxo war ngaa sant yàlla, war ngaa rafet njort. La tawfeex barke boobu rogalaat ba yàlla may la tawfeex nga jàng ko ci njaboot googee, loolu mat naa sant yàlla bu baax a baax. Kon daal Sëriñ Seex yàlla nañ ko yàlla gën a fayal, njaboot gi mu fi bàyyi itam suñu borom gën leen a dëgëral, ndax Sëriñ Basiru mi ne ci bopp bi ak ay rakkam ñun tam ñu ngi leen di sant bu baax, ndax wax dëgg yàlla ko xamoon sëriñ ba xëy na jot seen waajur wa yombul, waaye ko xamoon sëriñ ba bu baax xam nga ne ña nga ca tànk ya. Kon yàlla leen yàlla àggale. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di ñaan ànd bi yàgg lool, fu ngeen bëgg àggale suñu borom àggale leen fa ci daraja Sëriñ Tuubaa. Mboolem ñi fi jógee tam fu waaye nekk di yëngu rek, moo xam nga ne ci daara wala foo mën a nekk di yëngu rek, yàlla na suñu borom barkeelal sa mbir. Te jàpp naa ne sëriñ bi lam ñu daan wax it loolu maa ngi koy fàttali sama mbokk dongo yi, boo fa mosaan a géej ñëw fi di ko siyaare danaan la walaat jëmmi Sëriñ Seex ci kanamam, xam ni lam daan tàggat ci moom Tey jii la jot sëkk nag ngir jëfe loola, ndax dañuy wax ne waaju baax bu la dëddoo, boo doon xoole benn bët ci àdduna, jàppal ni mi ngi lay xoole ñaari bët fa mu nekk. Kon nan jàpp ni fa mu nekk bëtam tegg ko wut ci noonu. Yal nañ ko Yàlla fayal bu baax. Jërë ngeen, xam naa ni wax ji moom jaxasoo na lool, ndax ni ma ko waxee dama jot xam fu may door rek fu may yem daal, waaye yal nañ ko Yàlla fayal.
رضوان رب الأراضي والسماوات على السابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات.